Jon.
Caljon kese kese kese. Génn.
Dooma fekk tubéy ji fees del.
Fees dell may bis si.
Oh.
Bu ma toogee noonu concentré wu, bëgguma ko xool sax parce que seetaan dafa bëri doole.
Waa, nga xaw a rus rus.
Voilà. Maa ngi rus, mais tamit maa ngi cet bët parce que bët moom amul kubéer.
Maa la wax li ni mel, xarit.
Voilà.
Moom tu marques un point.
Mu dem ci frigo bi, génnaat, ñëw dugg ci néeg bi di def aller retour daal. Ma gëstu, mu ñëw sama ginnaaw, commencé di ma raay parce que benn robe bu ëff rek laa soloon.
Ah.
Barke alxuraan, di ma raay en fait sama yaram bi. Ma ne ko: "Yow, li ngay def nii lan la? Yow, sa doom bu jigéen baa ngi nii tëdd, ngay def nii. Moom bu yeewoon nag gis ni yaayam ñëw mu waxoo ko." Mu ne maa ngi jéggalu, dootul am. Ma yaakaar ci lay yem. Benn jour ay 15 heures, ma sama jëkkër ay 16 heures lay wàcc wala 17 heures. Moom mu ñëw añ si, ñëw gaare oto bi ci ginnaaw, yónni ma foofu, jox ma caabi, ni ma demal jëli, am na mango yu fa nekk. Waaye bés bi may dem ak bu may toog sama ginnaaw benn la. Ma yegg rek, mu buux ma ci oto bi ci biir ci ginnaaw. Mu ne ma: "Xam naa ne li may def bañoo ko, neex na la, ndax sa jëkkër mënul la dara." Ma ne ko: "Kan moo la wax loolu?" Mun ma: "Dama ko xam ndax seen doxin laa gis."
Ñëwal.
Xam ñoom ñaar ñoo bokk yaay mais bokkuñu papa. Voilà. Léegi nag bi mu defee loolu, maa moom sekk nañ moom, duma la fen.
Ba mu la bu ma xee, lu xew?
Voilà, sekk nañ maag moom.
Dalaa bu max rek ngeen séq?
Daf ma bu ma commencé di ma fóon, di ma ci sama yaram yi.
Ayaa.
Nii sax. Parce que maa waxoon que ni sama jëkkër en fait man xaw ma dafa feebar wala.
Sa jëkkër dafa feebar?
Waaw.
Lu ko dal?
Comme ça daal, lu muy daanu day gaaw.
Waaw.
Du ma sax une minute, xam nga maa fi woowoon di la ko wax. Léegi nag damaa commencé
Fàttaliku ma ko, waaw.
Léegi nag damaa commencé di ak magam.
Pardon?
Di sekkante ak magam.
Kole, nu kaa bi demee?
Xam nga man en fait fi may see xaw ma fi kenn. Moo tax du ma génn, du ma dem fenn, te magam tamit bu liggéeyee comme ça day añ si, day fekk moom jabaram dem ci biir dëkk bi. Maa moom presque ñoo fiy des, man ma toog di seetaan télé. Xam nga ñu def noonu bay miinante.
Waaw.
Benn jour xew moo fi amoon guddi, man daw ma nag, ma toog parce que xaw ma affaire dox guddi yooyu. Ma toog di seetaan télé, moom mu dem ci xew ba affaire bu guddi, mu ñëw si ay 23 heures, fekk man sama fi nekk ak taawam bu jigéen bi. Mu nelaw ci passant bi, ñu toog. Mu ñëw ne ma demal xew, ma ne ko non non, dew ma. Man ma naan la, ma ne ko dara, dama am envie toog fii ci kër gi rek seetaan, comme kenn neex fi te wóorul tamit. Mun ma ok, am problème. Ñu toog, mu ne ma jus am na ci frigo bi, ma ne ko am na. Ma dem xel ko jox ko mu naan. Mu ne ma xaaral ma dem xëppoo ndox ñëw, ma wétali la. Mu dem xëppoo ndox, génn ak kii saa kese. Maa ngi toog, xam nga dama xaw
Kii saar wala?
Ma dem man tamit ba yëg loo xam que ni mooy loolu. Mais daanuwul moom, daanuwul sama kaw.
Da ngeen soqante te nañ gaaw balaa yaaye ñëw rek.
Voilà.
Après ngeen àgg.
Parce que sama jëkkër ay lay wàcc.
Bu boobu mooy bu neex Ma ne ko ay yaa nañ gaaw balaa yaaye ñëw, boobooy bu baax bi, waaw.
Voilà, ma génn am kersa lool nag ci loolu, am naa ci kersa lool.
Waaw.
Depuis lool mënuma ko xool, mënuma ko def dara. Buy wax sax damay sëgg. Après sama jëkkër moom tamit xam naa mu remarqué loolu.
Waaw.
Ne ma yow diw ñi lan mooy seen problème yi ñaar ni ngeen doon café dafa wàññeeku lu bëri, lan ngeen jote ci kër gi?
Waaw.
Man ko dara, jotewuñ dara.
Waaw.
Sama jëkkër daa xam naa dafa soupçonné ci côté boobu. Benn jour magam bi envoyé ma message, fekk moo yor sama téléphone.
Magu ka?
Si dëkk boobu ba kii ma lay wax ma sama jëkkër magam bi.
Waaw.
Ki ma sikkante woon.
Waaw.
Envoyé ma benn message.
Waaw.
Fekk sama jëkkër jour boobu moo yor téléphone bi, samedi la woon.
Lay la xëy la la.
Maa ngi bisi barki alxuraan, depuis boobu ba léegi sama jëkkër su ma tëddee ci kaw si suuf lay tëdd, duma am lu métti nag. Ñooñu di commentaire yëpp dañoo xamul li nga xam.
Eh, fii ko yow déggoo, boo ma ne woon tëjal commentaire yi, barke alxuraan sa kaa moo ma gënal commentaire yi. Lu leer laa lay wax nii, di jëntewu ma commentaire.
Ay bés.
Xarit, dama ne modératrice yi loolooy seen liggéey di quatre modératrice laa am TikTok, ñu ngi gérer lu am jom.
Yàlla dama am lu
Gis nga ne kenn débordé wu fi, ñëpp xam nañ loolu. Sama modératrice ak ñoo soxat, noonu laa leen bëggee. Wuy ma xarit, sa bul jooy. Kole kole sarax ma, boo jooyee kaa bi fii lay dagg te mun naa fi xaru à tout moment. Man maa lay woo ba sa jëkkër foog ne safar la. Dama ne message bi lu ci nekkoon?
Sama jëkkër dafa maa nangoo wax.
Kon
su ma waxee mun ma ah, sama jëkkër maay bés bi da koo gis, xaw ma da koo supprimer, xaw ma. Te boo gisee sax ma xam que ni moom moo ma envoyé message. Dama doon togg, kooku magam bi dugg si ci waañ bi.
Wuyu.
Nan ma yow message bi ma la envoyé, lan moo tax nga lire ko, tontu woo ma? Loolu moo tax ma xam que ni moom envoyé na ma message. Jëkk sama jëkkër waxuma ko de, da koo supprimer xaw ma, parce que xool naa gisuma ko. Loolu la nag.
Lay la xëy kon moom waaw, doomaraam ji lu muy envoyé message.
Maay bisi loolu may tax man xaw ma, man dafa bëgg a tas sama sëy, man xaw ma. Maay bisi man damaa jaaxle, am lu mu métti trop. Sama jëkkër du wax ak man. Bu fekkee ay toogu nii dafay jox xaalis bi, buy xëy su ma ko defaralee ndékki sax, fii la koy romb dem yoonam.
Asbunallahi minal.
Su ma tëddee ci kaw lal bi, si suuf lay lal. Su ma demee, su ma tëddee si su wàccee sax, su ma ko tegalee añ du añ. Noonu lay demee terrain, bàyyi ma ci kër gi may bis.
Mbaadu mba Mba bul jooy, massa ndeysaan.
Am loo métti. Xaw ma, man xaw ma ci dëkk bi kenn, moom kese laa fi xam. Amu fi mbokk, amu fi dara.
Mbaadu daf ko envoyé message, mu ne ko mu ne la xaw ma daf la envoyé message, mu ne la keroog affaire bi neexoon na wala des trucs comme ça.
Sama xel la ci loolu la dem. Nee naa ko expliqué ma ak lu mënti doon, mun ma xamal li nga xam ne tee sa bopp tout le temps loolu la.
Kan moo la wax loolu? Sa jëkkër?
Sama Jëkkër. Ci Novembre bii passé la marié.
Nga ne ko lan?
Même pas un an.
Looy la xëy novembre bi bay passé nii, bi waaj a def un an nii.
Voilà. Loolu rek la may wax. Man nag ma jaaxle, xaw ma nan laay def. Man xaw ma damay tas sëy bi dem toog, mais tamit su ma tasee sama yaay, suñu mbokk su ma laajee lan moo tax nga tas, lan laa leen di wax? Parce que xaw ma, am lu ma métti trop.
Kon sa jëkkër lekkatul sa dara, naanatul sa dara, jegeetu La.
Sama dara. Su xamante ni man maa togg du lekk, mais bu fekkee keneen ki moo togg, sama jabaru magam bi jabaram, bu fekkee kooku moo togg, bu ñëwee day dem directement, balaa mooy dugg si ci néeg bi di ma nuyu, day dem directement añ ba suur, naan ndox, du sox ak man.
Ay waay.
Dépense su koy joxe da koy teg fii. Su ma xëyee dem wuti mburu, defaral ko ndékki yëpp, tegal ko. Noonu la koy rombee dem xëy, bàyyi ma fi. Moom moo métti lool nag. Xaw ma nan lay def.
Ah ma chérie, lii est-ce que génn ci sëy bi gënu ko?
Dama am gàcce samay bés si.
Ah mais ma
Xam naa loolu mooy solution de.
Ah, lan la Olof Njaay di wax, gàcce bu gàtt moo gën bu gudd. Dinañ waxante dëgg. Mais nañ waxante dëgg, parce que imagine leen kii li muy dund nii, jëkkër ji moom c'est loolu amul sax demal ma ñëw. Jëkkër ji xam na dëgg bi, loolu c'est sûr et certain que ne jëkkër ji xam na dëgg bi. Yow sa jëkkër découvrir na ne carrément yow ak magam bi da ngeen tëddante. Mais ma chérie, gis nga comme am na góor yoo xam ne duñ la fase de, mais dañ lay tëj ci kër gi di la def yu métti yi. Te lii wax dëgg Yàlla nga tas moo ko gën. Da ngeen am doom yow ak sa borom kër?
Amul, non.
Oh.
Amuñu doom, ndax téléphone am sax bu doon dem entraînement fii la ko doon bàyyi, terrain fii la ko doon bàyyi, mais depuis loolu ba léegi téléphone am yëpp lay yóbbaale. Daraam daraam lépp loo xam que ni sax mën naa koo téye, ma sentir que ni moom moo ko moom, yëpp da koo dégagé ci néeg bi.
Ah, yaa ngi souffrir de, lu métti mu ngi nii. Mais ma chérie, est-ce que yow tamit doo jéem a aborder sujet bi? Mais aborder sujet bi wala nga toog nga wax ko, nga ne ko bu nii buñ ko naree continuer, may ma sama baat ma dem sama yoon. Ma chérie, parfois Ah.
Daf ma dul may ma wax, maay bés bi. Daf ma dul may ma wax. Nee naa la bu wàccee du ma ko gis. Noonu lay demee, sumi tëneem, solo yéreem, dem terrain.
Tenue nga wax de.
Tëneem bi muy liggéeyee, bu ñëwee.
Ah, tenue.
Bu wàccee suñu ko du ko sax teg ci néeg bi.
C'est mieux qu'elle parte, c'est mieux kay nous, c'est mieux qu'elle parte lii, n'est-ce pas? Moo gën wax. Voilà, lu ngeen ci xalaat yéen? Man je pense que ne, wax leen ma yéen lu ngeen ci xalaat, mais man je pense que ne c'est mieux mu dem yoonam. Non, bu mu sosal frère bi, lu ne fàng kenn du ko jeex. Jëkkër ji xam na lu xew, parce que lu tax frère bi am courage di envoyer message, gisuma lu ca message ba nag, damay duur foofu nag yi laay waxal. Lan moo tax sama propre frère di envoyer sama jabar message comme quoi que ne guddi gi neexoon na, li ñu defoon keroog da ngaa neex wala yaa dama va savoir le frère bi bind sa message bi. Merci Amina, sama doom baay. Va savoir lan la frère bi wax ci message bi ba mu rongé ku góor ki nii, ba merloo ko yenn mer yi, ba tax jàkkaarloowul sax ak yow ba léegi, ne la deewal ñu jullee la. Lii dafa métti, mu ngi lay def yu métti nii ci kër gi. C'est vrai que ne li nga def kenn cautionné wu ko, man waxuma la li nga def noonu la de. C'est mieux qu'il divorce, qu'elle divorce, c'est sûr.
Ay doomi góor jabaram yi, ñun ñëpp dañuy tromper suñu jëkkër yi. Ba pare mère bi, doomi góor ñëpp dañuy tukki de, te kenn ku ci nekk rek am nga far. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? En plus Touba la dëkk. Le pire, gis nga ñun jéggi Touba yi, maa la ko wax, ñun ñu waxal rek bàyyi nañ ci dara.
Kon lii Touba la xewee nii. Ma ne ko
Kër gi ñun ñett jeeg lañ. Ñun ñett ñëpp suñu jëkkër yi day tukki, mais ñun ñett ñëpp am far. Maa ngi bes billaay.
Yow tiitagoo de. Yow sa rakku jëkkër, yow ci digg Sénégal, yow yaa tëdd ak sa rakku jëkkër ba nga am ak moom ñaari doom. Ba pare Collé, yow yaay dem di jàkkaarloog sa jëkkër ci biiri bët naan ko doom yi juróo leen, sa rakk leen jur. Waa ay ca na neex.
D'accord.
Voilà, courage. Allez, bisous.
Merci beaucoup.
Je t'en prie, ma chérie. Allô?
Bestie.
Oui.
Ça va, noo def?
Ça va, alhamdulillah.
Man daal dama amoon benn cas. Sama jëkkër immigré la.
Waaw.
Léegi rakkam bu góor. Man ak moom dañ doon nekk ci biir kër gi. Léegi am naa ñaari doom. Mais ñaari doom ñëpp sama jëkkër juru leen ne rakkam moo leen jur. Comme par exemple, su ñëwee vacances.
Waaw.
Xam nga dañuy nekk, su delloo du fi yàgg. Léegi su delloo après bi may nekk ak rakkam bi, léegi damay découvert que ni je suis enceinte. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Man je sais bien que ni moom juru leen, rakkam bi moo leen jur, te tamit rakkam bi xam na leen.
Collé nag, kaa bi lu tax nga ñëw rek zirik ko nii? Yéen lan moo tax ngeen bëgg man di ma wax loo? Yéen kaa bi bu dansé nii léegi ngeen commencé ci début ba de, parce que yow xanaa ñëwoo rek ëmb ñaari doom te sa jëkkër jur leen. Collé, doo commencé ci commencement.
Ah. Non, non, xoolal, sama jëkkër Facebook laa xamante moom.
Waaw.
Léegi ma ay ñun ñëpp ay mbokk lan nag, mais Facebook laa xamante moom.
Gën ci Waaw.
Léegi bu ma xamante moom Facebook, fekk tamit xamante naa ak rakkam. Man ak rakkam dañuy gisante, day ñëw suñu kër avant may sëyi. Day ñëw suñu kër, dañuy ànd dem plage, dañuy ànd dem fii, dañuy ànd dem faa. Moom sama jëkkër doon na fiir naa la moo tax ngeen ànd peut-être patata. Mais dañoo liyoon moom en plus ba pare rakkam bi dafa rafet, dafa jantal daal, comprendre nga?
Waaw.
Te rakkam bi tamit daf ma bëgg, man tamit dama la fen, bëgg naa ko. C'est vrai que bëggoon naa sama jëkkër, mais moom tamit bëgg naa ko trop.
Pourquoi nga bàyyi ko te sëy ak jëkk magam?
Parce que kii moom njëkk a déclaré amuram que kee.
Je comprends.
Yaa ngi comprendre? Te xale bu góor bi tamit, rakkam bi muy ñëw ci man, mu fa bëggoon comme soxna parce que daf ma bëgg. Mais avant muy wax ay parents, fekk na kee wax na parents yi ba pare. Léegi n'empêche ñun tamit ñu ngi ànd ci suuf rek. Yaa ngi comprendre li mu lay wax?
Waaw, maa ngi comprendre.
Ba ni ma sëyee, premier voyage am ñëw, tout va bien. Après tamit mu dem. Xam nga suñu kër, kër famille la, mais bopp sa bopp la. Léegi moom sama nekk presque dafa amoon ay bagage am foofu parce que dama ko fa daa dencal ay yeneen affaire yooyu noonu. Léegi ko su jógee su sangoo pare léegi di dugg sama nekk di sol yére yooyu. Temps boobu noonu ci lay nekk ak man, wala parfois bu nit ñi génnee ci lay ñëw profité ñu nekk ñu ñaar. Même guddi gi, ah, ñun ñëpp su tëddee day ñëw ibbi bunt bi ndànk dugg nekk. Yaa ngi comprendre? Ci noonu noonu ci la amee man ak moom ñaari doom. Mais problème bi xam nga la moo tax garaawul? Parce que moom Yàlla dafa def ni doomu yaayam yëpp noonu roo, moom ak ay frère ñëpp nuroo. Léegi du coup xale bi tamit Xam nga day naan lekk, dañ naan du am kii daal trace. Mais instant bi seen papa daf leen war a yóbbu Italie. Xale yi. Te pour mu yóbbu leen, il faut ay papier daal, dem hôpital, fi génn fi, je sais pas. Dama xalaat léegi, dama xalaat ne war na mën a nekk. Yaa ngi comprendre? Léegi nag sama conscience tranquille moo dalul, parce que xale yi mën nañ dem foofu ñu feebar wala ñu war a def lii, war a def laa, bu dem ba foofu seen papa découvert que ni jurul leen, rakkam moo leen jur. Yaa ngi dégg? Rakkam bi tamit bëggul xale yi dem parce que nee na bëggul ay doom sori ko.
Ah, kon moom xam na ne ñaari doom yépp moom moo leen moom.
Xam na leen, xam na ko bu baax.
Yow yaa ko wax?
Non, moom xam na ko bu baax. Avant ma kat moom xam na ko.
Lii nan ngeen di defee njombe yu rëy yi ba pare di ko wax ndeyu mbilli gi?
Bëggante billaahi, mais conscience sama instant sama conscience moo dalatul, franchement parlant. Léegi nag dama takk, ma ne naa takk sama fit wax ko ko ne ko carrément juróo ko. Te li ci gën a garaaw, ñun ñëpp ay mbokk la, boo ko waxee tamit problème bi.
Pardon, Collé, Collé, baatal ginnaaw nga ne loo wax, kan nga bëgg a wax dëgg bi?
Jëkkër.
Eh waay ndoo Samba, ma ne ko eh waay ndoo Samba, yow Collé, jëkkër ngay wax dëgg? Collé, dama wax dëgg bi.
Non, c'est que le problème qui se pose mooy dama bañ xale yi feebar, affaire de traite ak yooyu, man comprendre ma, dama tiit daal.
Yow tiitagoo de. Yow sa rakku jëkkër, yow ci digg Sénégal, yow yaa tëdd ak sa rakku jëkkër ba nga am ak moom ñaari doom ba pare. Collé, yow yaay dem di jàkkaarloog sa jëkkër ci biiri bët naan ko doom yi juróo leen, sa rakk leen jur. Waa ay ca na neex.
Moom nee na ma loolu sañoo ko sax, bu ko waxee dañ ma loolu def, loolu sañoo ko.
Kan?
Bu ko mës a def, rakam bi moom ma loolu bu ko mës a def sa àddina, loolu sañoo ko.
Rakk ji sax moo la gën a conscient que ne yow mii sa lépp dikkul. Je pense que ne sa du sa conscience moo tranquillul de. Yow, je pense que ne sa méretu accouchement, je sais pas yaa quelle année moo commencé di yéegal sa xel mi, moo tax sa xel mi commencé départ nii, parce que je sais pas nan nga mën a defee lu pataa lii ba pare. En plus yéen ñëpp ay mbokk ngeen, nga def lu nganda ngand lu pataa lii nga xam ne dara du ko gën a pataa ba pare nga jàkkaarloog sa jëkkër. Merci xeer xam lan jàkkaarloog sa jëkkër ne ko sa ñaari doom, sama suñu ñaari doom yi, sa doom, sa rakk ko jur, juróo ci kenn. Ma ne ko juróo ci kenn.
Léegi ma bàyyi noonu mu seet wala.
Sa jëkkër daf leen di waaje yóbbu extérieur.
Waaw, dañuy dem incha Allah.
Nañ dem, nañ dem, ma chérie.
Ma noppi rek cool.
Dama ne la yow sa avenir doom ñoo la intéressé wala sa digganteeg sa conscience?
Non, man moom franchement parlant.
Sa conscience, xam nga kañ la waroon yeewu? Ba nga demee bay tëdd ak sa rakku jëkkër, foofu la sa conscience waree woon yeewu.
Mais man
Waaye du xaar ba am benn, waxuma la benn, waaye ñaari doom sa conscience di doog a yeew, parce que xale yow daa mel ne xale yi bëggoo ñu tekki. Yow mii da ngay jur sa doom ba pare bañ leen, je sais pas.
Ah, man de dama waar, wóor na Yàlla, su ma tëddee sa sama fit bi danaan tëf tëf tëf.
Dama ne sa fit bi na tëf tëf yi foofu, loolu sa fit la. Xale yi bàyyi leen ñu dem seeti seen baay. Nee nañ sëy bu ci xale juddoo, sëy yéen ñaar yéen a jur doom ji, papa ji si boppam ki nga sëyal moom moo jur xale yi ak lu ci mën a doon, loolu la ñu wax. Kon mooy seen baay.
Ba pare
C'est la même famille en plus.
Ba pare rakkam bi nee na moom mënul nekk ak beneen jigéen bu dul man. Solo seen famille dañ koy proposé takk jabar, mais day lànk. Nee na moom santiru benn jigéen bu dul man. Ba pare daf may jox ay mauvaise kii xalaat yu bon, naan ma sa jëkkër su deewee maa lay doon, affaire yooyu noonu. Est-ce que comprendre nga?
Kon yéen a ngi soqante yéen ñaar ba léegi?
Ba léegi, je te le jure. Man dama yaakaar ne sax est-ce que maa ko tey tamit, xaw ma comprendre ma de.
Collé, Yàlla suturaal na la ba fii de. Ah Collé.
Ah.
Yàlla suturaal na la ba fii. Xam nga ni xel la ne li ngay def ni dara baaxu ci, yaa ko tey.
Baaxul moom, franchement.
Nee na Italie test ADN oblige. Ah bon, c'est vrai?
Si, ba pare man ak ñoom ñooy ànd.
Alxuraan karim.
Ñun ñëppay dem, billaay, man ak moom ak xale yi ñooy dem.
Ah, yéen tam du ngeen ma wax, man may toog fii di duur rek, du ngeen ma wax ne c'est obligé. Ah, yéen tam c'est obligé. Italie kese la wala France partout c'est obligé? Non, c'est pas vrai. Depuis quand? Kon du waxu leen dëgg.
Yéen tamit, on sait pas, ñii naan oui, ñii naan non. C'est obligé ou pas? C'est partout, c'est partout. Waata, c'est pas vrai. Yéen mënu leen wax benn wax. Yéen moom da ngeen a mën a jaxase nit. Commentaire yi ñoo mën a jaxase nit. Commentaire yi, wax leen ma ba xam booy tukki, que ça soit France, États-Unis, Italie, Espagne, fépp foo war a andi sa njaboot, regroupement familial, ba xam say doom da ngay def test ADN pour prouver que ne xale yi yaa leen jur, waaw wala déedéet. Test bi, c'est obligé ou pas? Obligatoire ou pas? Non, c'est pas obligatoire. Léegi noonu la. Oui, fépp la. Ah, bu dee c'est obligé de. Ah, Collé, kon loolu kaa la.
Si, si, kaa la kay.
Te lii de xaw ma ko ci woon. Lii moom maa ngi koy doog a yëg. Foog nga def test ADN en même temps. C'est logique, ah, c'est logique. Tubaab moom ay kayit la xam, comme niñ koy waxee, ma chérie. Ah, waaye yow tamit, yow dugg nga de, Collé, est-ce que yëg nga li?
Dugg naa kay, man kay moo tax ma woo la.
La ilaha illallah, yéen daal problème si man daal ni yow xam nga ne léegi loo nar a wax sa jëkkër bu la nee xale yi foog ñu ñëw, parce que foog
Je sais pas.
Ne dis rien de toute façon. Bu yàggee mu wax ko de, parce que test bi dinañ ko def.
Ba pare woyu ma ñoom, ah, man comprendre ma ban famille la. Ñun ñëpp ñu bokk famille de, ay doomi góor jabaram yi, ñun ñëpp dañuy tromper suñu jëkkër yi. Ba pare mère bi, doomi góor ñëpp dañuy tukki de, te kenn ku ci nekk rek am nga far. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? En plus Touba la ñu dëkk. Le pire, gis nga ñun jéggi Touba yi, maa la ko wax, ñun ñu waxale bàyyi nañ ci dara.
Kon lii Touba la xewee ne nga ne ko.
Kër gi ñun ñett jeeg lañ.
Ma ne ko kon
ñun ñett ñëpp, ñun ñett ñëpp suñu jëkkër yi day tukki, mais ñun ñett ñëpp am far. May besti billaay.
Ah, ma ne ko kon yees. Ah, kon yees, kon yees kay, kon yees. Ah, ma ne ko wuy ma, xale góor ñi, ah, nee nañ ko tukki ñu reer sa ginnaaw de, loolu lañ waxam. Moodu moodu yi nekkate seen jabar yaa ngi reer seen ginnaaw, loo am jom xaw ma seen. Yow moom, yow xanaa ñeneen ñi seen far ci biti lañ ne, yow yaa gën a ëlloole ñëpp di yow sa frère jëkkër.
Non, Ñeneen ñi moom, non, ñeneen ñi, keneen ki ko bi nga xam ne moo njëkk sëy si kër ko, benn commerçant bu nekk marché Ocass. Moo koy jox xaalis, mais da koy jox xaalis bu bëri. Ñeneen ñi moom, xam nga ñun dañoo juboo, dañuy toog di waxtaan suñu biir, comprendre nga.
Waaw.
Kii naan lii, kii naan la. Am na koo xam ne copain bi Dakar la dëkk, benn kii la ko am xaalis, am tur la bi bëgguma ko wax. Kooku ay millions la koy jox. Ñu bu ñëwee.
Ku am tur la, bul wax, mais bind ma ko xarit, bind ma, ma xam kan la, bind ma.
Am tur la, ministre la bu am tur.
Eh, boo ko fi waxee ma joxe sa numéro. Bindal, bindal ma xool kan la. Après man ñi nekk ci gouvernement bi sax xaw ma leen, Yàlla min tiim xam na ko. Boo ma ko bindoon sax duma ko xam. Teesaay ma bëgg a duufal kaa naan la déedéet kay kii la, fekk xaw ma ki ngay wax. Jaru nga koy bind, ministre yi xaw ma ci kenn. Eh yow xoolee regleel muy Mermoz la dëkk ak Almadi. Regleel yow sa critique nga ki kaa ngay wane sa bopp noonu. Xolle mi, xolle mi léppam dikkul sérieusement.
Non, lii pression la. Yow lii kooku dundoo mënoo ko xam, après doo xam doo nekk.
Yow koy nekkoo, yow moom soxla nga ñu dem faan ñu xooli sa bopp bi.
Man bi ma démb mu woo ma ne ma xale yi am na ku leen a jël si hôpital, am kii médicaux war a réglé laa tiit, je te jure. Xaw ma Hôpital pour lan.
Collé. Ah, garaawul yow, lii naan éviter l'inévitable. Wuy ma, bàyyi rek ba carte yi génn. Jëkkër ji bu la nee ndekete xale yi juruma leen, nga ne ko ah bon, xam nga, ah, ba pare moom mu ngi ree musibaam de.
Ba pare xoolal, moom njëkkoon na am jabar, divorce ak moom parce que moom mënuloo woon am doom. Est-ce que comprendre nga? Ñu yaakaar ni jabar bi la, nekk te moom la, ci moom la. Est-ce que comprendre li ma la wax? Léegi xale yi doon la leen liggéey, yaay ji tamit ñu bëggee xale yi. Bi ma ñëpp xam ni moom mun am doom, rakka moo jur xale yi.
Ay léegi sama yaay daf may rey, man moom danga may abandonné parce que déjà ñun fii.
Collé, wuy ma, wuy ma, Collé, kaa yi dañoo bëri, andil ñu suite bi, dégg nga?
Waaw, naa la woo dans 2 jours parce que xale yi suba la war a dem hôpital.
Waaw, woo ñu dans 2 jours, dans 2 jours dinaa live incha Allah, woo ma.
D'accord.
Ci Yàlla.
Dafa jël loxoom teg ko sama kaw, mel ni genre bëgg maa xoj en fait.
Ah ah ah, wuy ma, wuy ma, wuy ma, pause, pause, pause.
Oui.
Ah xarit nag, kaa bi dafa taas. Ku def loolu yow?
Sama jëkkër. Et je disais que ne en fait dafa def geste boo xam ne daf maa xaw a metti trop. Et bett ma venant de lui, parce que je me dis que ne su problème ci biti laa ko war a am. Moom en fait moom ma war a soutenir, pas que moom mu may teg lu ma metti wala.
Ban geste la def xanaa?
Dafa jël loxoom teg ko sama kaw, mel ni genre bëgg maa xoj en fait.
Ah ah ah, wuy ma, wuy ma, wuy ma, pause, pause, pause.
Oui.
Ah xarit nag, kaa bi dafa taas. Ku def loolu yow?
Sama jëkkër.
Sa jëkkër moo jël loxoom.
Oui.
Mel ni ku lay xoj.
Oui.
Lu tax?
Parce que doon wax boobu maag moom ñu ngi nekk ci oto bi.
Nu sa tim tappatewuñu de. Mu ne?
Ñu ngi nekk ci oto bi, dañ doon dawal, da doon dawal, ñuy waxtaan, ma koy expliquer par rapport ak li nga xam ne moom la doon wax ci sama sœur bi. Ma koy expliquer naan ko non, en fait sama sœur bi lu mu doon wax waxeew ma ko, waxeew ko, parce que jëkkër ji sens bu mu ko waxee dafa mel ni comme si sama sœur bi daf koo xeeb, dafa xeeb sama jëkkër ji.
Waaw.
Voilà, léegi nag man ma woo sama rakk bi, waxtaan ak moom, mu ne ma non, man waxew ma ko ci sens bi nii, lii laa doon wax. Léegi man moom comme que ñu ngi nekkoon, ma koy wax di ko expliquer ne ko kii nii waxewu ko woon ci sens bi nii, lu mu doon wax c'est juste que ne jarul en fait ngay stressé wala ci par rapport ak ci ñu ngénte bi la woon. Jarul ngay stressé wala affaire yooyu noonu, parce que vu qu'on est en famille, defuñu rien d'extra, donc ça sert à rien mu fay nekk di stressé. Léegi rek mu ne ma waaw, man comprendre ma, xaw ma lan mooy nday ngay may wax ak yow samay wax ngay dem di ko génnewaat. Ma ne ko amoo en fait di wax ak man di wax waxu nday, parce que moi tout est sur le respect. Man duma wax sax ba wax nit ki dul. Donc du coup en fait tout est le respect, respect mooy lépp, et j'exige en fait le respect. Mu ne ma waaw, comprendre bu baax lu ma la wax, su ma ñëwaatee beneen yoon, su amaatee ba ma wax la li ma lay wax, nga génn, ma génn dégg ko ci biti, tu vas voir. Ma ne ko ça veut dire quoi? Dangaa nekk di ma menacer wala lan la? C'est des menaces ou quoi? Mu ne ma waaw, dans tous les cas jëlee ko noonu la neexee.
Ok, mais c'est quoi le problème en fait? Lu waraloon woote bi?
Li waraloon woote bi mooy que ne man en fait par rapport ak li mu def laa bëgg a xam en fait c'est quoi man, parce que jusqu'à présent ñëw na baalu na par rapport ak li nga xam ne moom la def. Mais man en fait dama ci gisul sama bopp par rapport ses excuses. Il s'est excusé par rapport à ça, man, mais man maa ci gisul sama bopp en fait. Et tellement ça m'a pris bett, geste bi bett na ma. Te ba en fait demandé naa ko le divorce, mais mes parents ñëpp nee nañ du ci dal, tu vois. Et je voulais savoir en fait yow lan conseil nga may jox par rapport à comment.
Ma chérie.
Oui.
Je sais pas nag, jàpp ne mer moo ko jàppoon, n'est-ce pas? Boobu ba léegi jéggalu na te defaatu ko. Après xoj bi nag ça dépend ba xam daf la xoj ba nga pousser ko mu doogay arrêté, wala ba xam dafa essayer teg nii loxoom rek bàyyiwaat, wala c'est comment? C'est dangereux.
Non, en fait dafa essayer et je l'ai repoussé direct, tu vois. Et
Dafa ñëw rek, il t'a sauté au cou rek, mu jàpp sa baat bi.
Non, sama loxo bi la wañaa jàpp sama baat bi et je l'ai en fait ma pesete ko et il a arrêté, tu vois.
Yow ma chérie kay, comme yaa ngi ci kër gi ba léegi, cela veut dire tu as envie de lui donner une seconde chance, n'est-ce pas?
Non, man maa ngi sama kër yaay en fait.
Ah, yaa ngi sa kër yaay. Waa, tu peux faire, mun nga ko regretter loo, ma chérie, parce que déjà waññaar boobu mu la waññaar def ay truc ci lu ñàkk xorom lii, lu tax nga dem wax sa sœur bi lii, lu tax nga dem. Entre sœurs dañuy duulalante, c'est comme ça. Entre sœurs dañuy duulalante. Damay am problème, ma woo sama sœur. Bu ma woowul sama sœur, kan laay woo? Sama xarit. Sama sœur moo ma mën a dencal sama secret, comme j'ai le droit ma partager li ma métti ci sama biir néegu sëy ak sama propre sœur. Entre sœurs dañuy duulalante, c'est comme ça, na ko góor yépp xam. Mais comme def na ko benn yoon, ma chérie, bu fekkee da ko bëgg a def yoonu tool, bu boobaa nga doogay divorcé. Waa, c'est quoi ça? Ah.
D'accord, donc.
Baal ko comme bii paala rek, ma chérie, yar ko tuuti, Mu baalu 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 ba nga xam ne beneen yoon bu ñëwaatee, balaa muy fàttaliku la ko ca dajo, la ko ca xaaroon, la ko ci naka, la ko ci fekk yëpp, dina dellu ginnaaw bu ko naraatee def.
D'accord.
Baal ko àq, ma chérie, ngeen jàll ci leneen, dégg nga?
D'accord.
Voilà, courage. Allez, bisous.
Merci beaucoup.
Je t'en prie, ma chérie. Allô?
Bestie.
Oui.
Ça va, noo def?
Ça va, alhamdulillah.
Man daal dama amoon benn cas. Sama jëkkër immigré la.
Waaw.
Léegi rakkam bu góor. Man ak moom dañ doon nekk ci biir kër gi. Léegi am naa ñaari doom. Mais ñaari doom yëpp sama jëkkër juru leen ne rakkam moo leen jur. Comme par exemple, su ñëwee vacances.
Waaw.
Xam nga dañuy nekk, su delloo du fi yàgg. Léegi su delloo après bi may nekk ak rakkam bi, léegi damay découvert que ni je suis enceinte. Nga comprendre li ma la wax? Man je sais bien que ni moom juru leen, rakkam bi moo leen jur, te tamit rakkam bi xam na leen.
Collé nag, kaa bi lu tax nga ñëw rek zirik ko nii? Yéen lan moo tax ngeen bëgg man di ma wax loo? Yéen kaa bi bu dansee nii, léegi ngeen commencé ci début ba de. Parce que yow xanaa ñëwoo rek ëmb ñaari doom te sa jëkkër jur leen. Collé, doo commencé ci commencement.
Ah. Non, non, xoolal, sama jëkkër Facebook laa xamante moom.
Waaw.
Léegi ma ay ñun ñëpp ay mbokk lan nag, mais Facebook laa xamante moom.
gën ci Waaw.
Léegi bu ma xamante moom Facebook, fekk tamit xamante naa ak rakkam. Man ak rakkam dañuy gisante, day ñëw suñu kër avant may sëy. Day ñëw suñu kër, dañuy ànd dem plage, dañuy ànd dem fii, dañuy ànd dem faa. Moom sama jëkkër doon na fiir naa lan moo tax ngeen ànd peut-être patata. Mais dañoo liyoon moom en plus ba pare rakkam bi dafa rafet, dafa jantal daal, comprendre nga?
Waaw.
Te rakkam bi tamit daf ma bëgg, man tamit dama la fen, bëgg naa ko. C'est vrai que bëggoon naa sama jëkkër, mais moom tamit bëgg naa ko trop.
Pourquoi nga bàyyi ko te sëy ak jëkk magam?
Parce que kii moom njëkk a déclaré amuram que kee.
Je comprends.
Yaa ngi comprendre? Te xale bu góor bi tamit, rakkam bi muy ñëw ci man, mu fa bëggoon comme soxna parce que daf ma bëgg. Mais avant muy wax ay parents, fekk na kee wax na parents yi ba pare. Léegi empêche ñun tamit ñu ngi ànd ci suuf rek. Yaa ngi comprendre li mu lay wax?
Waaw, maa ngi comprendre.
Ba ni ma sëyee, ah, ba ni ma sëyee, premier voyage am ñëw, tout va bien. Après tamit mu dem, xam nga suñu kër, kër famille la, mais bopp sa bopp la. Léegi moom sama nekk presque dafa amoon ay bagage am foofu parce que dama ko fa daa dencal ay yére affaire yooyu noonu. Léegi di ko su jógee su sangoo pare léegi di dugg sama nekk di sol yére yooyu. Temps boobu noonu ci lay nekk ak man, wala parfois bu nit ñi génnee ci lay ñëw profité ñu nekk ñaar. Même guddi gi, ah, ñun ñëpp soo tëddee day ñëw ibbi bunt bi, ndànk dugg nekk. Yaa ngi comprendre? Ci noonu noonu ci la amee man ak moom ñaari doom. Mais problème bi xam nga la moo tax garaawagul? Parce que moom Yàlla dafa def ni doomu yaayam yëpp ñoo nuroo, moom ak ay frère am ñëpp a nuroo. Léegi du coup xale bi tamit xam nga day naan lekk, dañ naan du am kii daal trace. Mais instant bi seen papa daf leen war a yóbbu Italie. Xale yi. Te pour mu yóbbu leen il faut ñu ay papier daal, dem hôpital, dem fi génn fi, je sais pas. Dama xalaat rek, dama xalaat ne war na mën a nekk. Yaa ngi comprendre? Léegi nag sama conscience tranquille moo dalul parce que xale yi mën nañ dem foofu ñu feebar wala ñu war a def lii, war a def laa, mu dem ba foofu seen papa découvert que ni juru leen, rakkam moo leen jur. Yaa ngi dégg? Rakkam bi tamit bëggul xale yi dem parce que nee na bëggul ay doomu sori ko.
Ah, kon moom xam na ne ñaari doom yëpp moom moo leen moom.
Xam na leen, xam na ko bu baax.
Yow yaa ko wax?
Non, moom xam na ko bu baax. Avant ma koy moom xam na ko.
Yéen nan ngeen di defee njombe yu rëy yi ba pare di ko wax ndeyu mbilli gi?
Bëggante, billaahi. Mais conscience, sama instant yi sama conscience moo dalatul. Franchement parlant. Léegi nag dama takk, ma ne naa takk sama fit wax ko ko, ne ko carrément juróo ko. Te li ci gën a garaaw, ñun ñëpp ay mbokk la. Boo ko waxee tamit problème bi.
Pardon, Collé, Collé, baatal ginnaaw nga ne loo wax, kan nga bëgg a wax dëgg bi?
Jëkkër.
Eh waay ndoo Samba. Ma ne ko eh waay ndoo Samba yow. Collé, jëkkër ngay wax dëgg. Collé, dama wax dëgg bi.
Non, c'est que le problème qui se pose mooy dama bañ xale yi feebar, affaire de deret ak yooyu, man comprendre ma, dama tiit daal.
Yow tiitagoo de.
Yow sa rakku jëkkër, yow ci digg Sénégal, yow yaa tëdd ak sa rakku jëkkër ba nga am ak moom ñaari doom ba pare koole, yow yaay dem di jàkkaarloog sa jëkkër ci biiri bët naan ko doomi juróo leen, sa rakk leen jur. Waa ay ca na neex.
Moom nee na ma loolu sañoo ko sax, bu ma ko waxee dañ ma loolu dof, loolu sañoo ko.
Kan?
Bu ko mës a def. Rakam bi moom ma loolu bu ko mës a.